Nekkee ci man rek mën ngeen weccoo place, jarul transition. Ah, ndaxte jógewuñu ba tey ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi am te ñu koy waxtaane, mu di wàllum transporteur yi nga xamante ni dañoo grève, tere ñu bëri tey ci jamono ji ñu liggéeyi. Protocole bi moom la ñuy daal di wax ne dañu bëgg lu ko càmbaraat ndax ñu gën cee yëg seen bopp. Yéen ñii nga xamante ni da nga leen uuf te yilif leen itam, jox leen liggéey yi, yéen a ngi wax ne woo nga leen ci contrat waaye nanguwuñu ko. Te bu dee dañuy wax ne dañuy liggéey ba minuit, 1 heure du matin, c'est parce que tout simplement kii liggéey 8 heures, il faut que mu mottali kaaram. Kon nag ci son propre choix la te du doon chaque jour. Équilibre faaw mu am, moo tax nag soxla nañ le député du peuple, l'éminent député. Bonjour Hadj Mansour.
Waaleykum.
Waaleykum salaam.
Alhamdulilah.
Noo def?
Ça va, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Noo gisee waxtaan bi?
Ça va.
Waaw.
Sama heure moo tax ma ñëw. Pas waxtaan bi.
Mais dugg ci rek.
Xaw ma fa ngeen toll ak fa ngeen yem.
Dañu toll ci li ma résumé léegi, moo di transporteurs yi def grève, naan AFTU chauffeurs yi, waaw, naan transporteurs yi joxuñu leen seen àq ak yelleef kem ni mu ko waree. Du dëgg, nee nañu ñoom tamit condition de travail yi baaxul. Moom nee na kat syndicalistes yi ñoo dugg seen biir, yàq seen xel, waaye ñoom bu ñu sañoon liggéey sous contrat, te AFTU bi ñu joxoñ baraamu tuuma dañ ko war a bàyyi, ndaxte moom daf leen ëmb rek waaye joxu leen directement lii di contrat, maanaam liggéey.
Non, man idée bi ma défendre démb ba léegi moom laay continuer défendre.
Très bien.
Gis nga, Sénégalais liggéey fii ak joxuñu liggéeykat bi gëdd. Étranger mënul jox gëdd liggéeykat bu Sénégal. Te nationaliste yii, muy patron bi moom kër gi, muy ñi am alal ñëpp, ñoom ñoo joxul liggéeykat gëdd. Mënuñu accepter syndicat te foog ñu accepter syndicat. Dafa am cahier de charge boo xamante ni ñun ñëpp, ñoom li ñu ko xamee transporteurs yi la ko journalistes yi xamee, parce que première rencontre bi ñu defoon Novotel, c'était devant les journalistes, Ousmane Diop la woon ak Mamadou Seck mi nekk ministre transport. Génne secteur bi ci informel, yóbbu ko ci formel, ci ñi am man-manu participer ci loolu. Am lu ñu leen nangul, ñoom itam am lu ñu nangu. Mais entreprise entreprise la. Boo génnee ci secteur informel, ki ngay liggéeyal dafay am contrat bu bëggee ak bu bañee. Yow bi ngay liggéey si, bu ñu la jëkkee fay sa benn salaire, ñu fay la ko liquidité, deuxième salaire de kër gi moo la exiger nga ubbi compte bancaire. Donc contrat, chauffeur amul droit bañ ko. Am na droit bañ ay clauses yi nekk ci biir contrat bi, mais amul droit bañ ko parce que loolu forcé la, parce que loolu moo tax ñu créer secteur bi, génne ko informel, indi ko formel.
Très bien.
Dafay am droit dem grève, dafay am droit def ay revendications. Mais loolu bu ñu ko xañee chauffeur bi, am lu ñu ko taxé, soppi ko bandi. Mais kan mooy bandi ci diggante transport bi ak chauffeur bi? Kan mooy bandi? Parce que amul bandi.
Très bien.
Non, Hadj Mansour.
Ci point de, non, xam nga man dama sukkandiku ci point de presse bi nga xam
Non, Hadj Mansour, ñun duñu bandi, chauffeur yi duñu bandi.
Très bien.
Voilà.
Bandi du am métier.
Mais nag est-ce que doo ko may mu daaneel?
Man tëbuma créer baatu bandi. Mën nañu dellu soit élément bi jàll démb ci suñu journal 20 heures, waa régie. Bu fekkee mën nga ma indil élément bi ki doon wax ci yéen. Def ni bu subaa bu ngeen xëyee, yéen clients yi, dem leen ci aar yi ngeen doon jëlee oto. Di ngeen fa fekk oto yu liggéey. Ñii leen di tee dem di ay bandi, daañu ko jëflante ak ñoom. Ma ni kan moo fi bandi?
Dëgg la.
Bandi mooy manifester, fekk ki nga xam ma day manifester wala mu am grève. Waa jox ma élément bi, nañ ko dégg.
Liggéey. Ku ne am nga sañ-sañu grève, waaye ku ne am nga sañ-sañu liggéey. Tey suñu chauffeur lu jogoon nañ pour liggéey, waaye banditisme bi nekk ci dëkk bi ñoo ko waral. Te dëkk bi nag dañ ko tëgg ci ay institutions. Ne demain incha Allahu rabbi oto yi danañu génn, danañu liggéey. Wax nan ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a waxal. Sécurité dana am de 5 heures du matin à 21 heures ci gox goxaan yi nekk ci Ndakaaru Njaay gi yépp. Donc ñu ngi assurer population bu Sénégal, bu subaa heure bu nu daan génn nañ ko jóg génn, ndax dinañu teg suñuy oto ci kaw mbedd mi. Ñii ñu war a protéger, danañu protéger dëkk bi ci kàttanu Borom bi.
Gérel ma loolu.
Est-ce que utiliser nañu moo bandi wala utiliser wuñu ko? Donc man ci ay parole am laa sukkandiku.
Très bien.
Ma ni borom kër doo ko traité bandi. Loolu laa wax. Parce que il faut que ñu am respect ci ñi jëflante la. Et kenn ku nekk mettre à la place de quelqu'un ki ci des. Man du ma nangu mukk buggaan traité ma bandi.
Waaw. Dëgg la.
Jamais, au plus grand jamais. Mais liggéeykat boobu itam nekk AFTU, moo ki nekk station bu Total bi nga xam ay français ko moom.
Te moom itam du nangu.
Moo ki liggéeykat bi nekk usine caro bi ay chinois moom. Liggéeykat bi liggéeykat bi la rek, dañu war a def ba protéger ko.
Très bien.
Dëgg.
Heure yi seen liggéeykat yi di liggéey amul, ça n'existe pas ci code ci kii.
Foofu nag nga daanoo.
Code de travail.
Foofu nga daanoo.
Aïcha.
Foofu nga daanoo.
Expliquer.
Parce que depuis démb ba tey ñu ngi dégg Hadj Mansour nekk ci télé bi, dañuy liggéeyloo chauffeur.
Non, depuis 2012 ba léegi Mansour
Waaw, depuis 2012 ba tey.
Te changé wul.
Waaw, depuis 2012 ba tey li may wax ni sab noon bu la jiitoo ci say soppe tuumaan la, soo dee nit da ngay dem weddi tuumaan taxu toy ragal.
Dëgg la, leeral.
Loolu moo indi suñu ñëwu tey bi. Te nee nañu leen dootuñu leen bàyyeeg média bi. Mukk.
Aïcha.
Parce que wax dafa jot.
Dëgg la.
Dafa jooy, ñu ni ko looy jooy, ñu ni dañ maa wax te jotaguma.
Mais bii pas daa jot.
Donc nag fi mu ne jot na. Te du jooy te dina am njariñ torop. Damay dégg nga ni chauffeur si dañuy xëy à partir de 5 heures du matin, wàcc minuit. Yow Waaw, ok, kon ba tey.
Je ne musuma tudd minuit. 5 heures 21 heures.
Waa, 5 heures 21 heures. 5 heures 21 heures.
Dëgg.
Waa Hadj Mansour.
Non, dëgg la wala du dëgg?
Waaw, d'accord naa.
Non.
Mais laaj Waaw, d'accord.
Dëgg la wala du dëgg?
Quelles sont les conditions?
Non, dëgg la wala du dëgg?
Waaw, léegi dama lay laaj.
Ni waaw wala déet?
Waaw, dama lay laaj. Yow da nga nekk ci contrat.
Non, waaw.
Waaw, da nga nekk ci contrat, n'est-ce pas?
Asma.
Non, il faut yow tamit nga nangoo déglu. Yow it non, il faut nga nangoo déglu.
Waaw wala déet?
Waaw, déggoo ma de, da nga may nangoo déglu ma wax la li ko war. Duma la ni waaw, duma la ni déet. Parce que résultat bi wàccagul.
Aïcha, nga ne lu tax?
Ma ni dañu am ñetti conditions yu chauffeur si di liggéeyee. Mooy damay liggéey 4 jours, noppaliku 2 jours ci semaine bi. Mbaa ma liggéey 6 jours, noppaliku 3 jours. Mbaa ma liggéey 4 jours, noppaliku 4 jours. Ki liggéey 4 jours noppaliku 4 jours mooy ki nga xam ni da nga ko wutal contrat. Mu ni la waaye man village laa dëkk, benn jour bi may def repos du ma arrangé. Léegi xam nga nooy def? Léegi bàyyil ma waxtaan ak ki may liggéeyandool, man may liggéey 4 jours, samay 4 jours yi may wàcc ma mën a dem dëkk ba reposer.
Très bien.
Mais boo demee ci règlement intérieur contrat bi, yow la ngay liggéeyandoog moom mooy 8 heures de temps ak heure supplémentaire forfait. Chauffeur bi, receveur bi, dañoo am base boo xam ni moom la leen état wutal mu di seeni salaire, ñun mënuñu ci dara. Te bàyyi leen xel tamit ni transport, durée de vie yu oto bi ki la ko jox 5 ans la yem, mooy ci la garantie oto bi yem. Même transport bu fekkee am na contrat warta man am contrat indéterminé, mooy bu amut yamuwaay. Parce que tey jii dama lay laaj, Dakar Dem Dikk ñaata yoon la wàcc ay oto ci kaw AFTU, renouveler waat parkam? Ndax lan? Dem na ba mënatu la dépanner parc bi. Boo dee seede li nekk ci dëkk bi ci ay chantier, transporteur amu ci gagnant. Hadj Mansour, transporteur bu li na wala ku ñëw ni la transporteur day am 100 000 francs yu dañu fere, mu ngi wax lu dul dëgg. Gis nga réew mi bu ñu ko bëggee defar, bu ñu ko defaree ay tuuma.
Très bien.
Man daal loolu bëgg naa ñu wax ci.
Dafa mel ni.
C'est que li ma li ma bëgg.
Te Hadj Mansour, Bëgg naa ñu toog ci loolu di ko leeral.
Li muy jàmbat. Li muy jàmbat.
Di ko leeral.
Li muy jàmbat.
Xoola suñu appliqué Application baa ngi nii bi nga xamante ni oto yi heure yi ñu xëy, heure yi ñuy wàcc, ginnaaw bi ñu génnee seen frais, dañuy dese.
Man dama ko koy jàmbat.
Man sama oto bu ma doon jox bis bu ne 60 000 francs, kon doon naa milliardaire. Pour muy leer.
Très bien, en tout cas dafay baax ñu dégloonte bu ko defee njëriñ am ci.